Àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Naka du nekk jaamam may jaamu Yàlla, naqar di ma ut ma koy daw. Waaw, ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher. Liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil siggil xool, mbëggeel fu ne lay aw, ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye, aye, waaw. Wow, wow, wow. Yeah. Aye, aye. Wow, yeah.
Omar, Omar, fan yi gis nga Mamadou, situation yi muy dund?
C'est-à-dire?
Jabaram ji disparaître, kenn xamul ci li mu nekk.
Jamila, Mamadou lu ko dal moo ko teg boppam. Moo def choix bu bon, ndax soxna ku bon la, elle est mauvaise. Na assumer responsabilité am, jéem ma si dara.
Ci yow Asi nag, yow da nga doy waar. Xoolal sac bu rouge bi, pochette bu rouge bi moom bu ko jaay dencal ma ko. Moom laa bëgg sàjjee ci xewu Zeyna beeg ndaag bi. Dama am ñaari xew, damaa bëgg def ba mu tëb. Xoolal yow daal, dencal ma ko. Dangaa am jikko nag.
Chérie.
D'accord, waaw, d'accord, dinaa la rappeler après.
Waxuma sax man waxu soxna, mais Mamadou bu nekkee ci situation yi, yow sa devoir mooy ñëw compatir.
Jamila, compatir weesootul. Mu digal Mamadou mu def li mu war a def. Comme que déglu ma, considéré wu ma, faale samay propos, na def lu ko neex, lu ko dal na ko teg boppam. Bu defoon nag li ma ko wax ba léegi, carte bi leer na.
Omar, lan nga wax Mamadou?
Dama nekk mu fase soxna, takk beneen jigéen.
Baax na Matar, dinaa ko fay sama bopp.
Mais looy def nii? Mbaa du kii, mbaa du genre coow bu sew bi amoon keroog rek?
Coow bu sew? Yow Matar, war naa ñëw sa kër nga may toroxal, di ma traité comme torchon. Xanaa xool photo dong ngay tëb di dal.
Morso lan? I yow, kan moo la sañ def morso fa berekaay yow? Bébé, kii coow loolu jaru ko. Man pour man sax bi nga demee fàtte nga ko, mais ak li ma yaakaar ne fàtte nga ko, fàtte nga ko yëpp. Man bi ma toogee aussi, c'est vrai que xaw ma woon sax nan lay nelaw. Bu fekkee loolu daf tamit daf la metti, xaaral ma jox la nga manipuler. Am, am, am.
Jëru ko.
Xoolal.
Keroog ba ma ko jëlee danga ma toroxal, nu ma ko laal.
Keneen.
Ndax soxna jigéen ju bon la. Jigéen ju bon ak bëñ bu bon ñoo am, da nga koy wekk sànni. Soxna jarul dara. Soxna bëggul Mamadou, yërëmul Mamadou, intérêt la ko toppee, du nitu dara.
Omar, Omar, àdduna jay na la de. Gis nga Omar, nit boo tanee sa mbokk jullit danga koy dimbali, rawatina nag koo xamante ni yéen ñaar yéen a bokk benn deret. Yow Mamadou sa frère la. Yow waroo toog sax yow Omar di xaar ma lay wax dama nga jàppale Mamadou.
Am na loo xamante ni ça ne se fait pas.
Gis nga Jamila, bu ma wax Mamadou, bu ma wax Mamadou, bu ma énervé, bu ma wax Mamadou, voilà, kenn mënu fi liggéey. Allo.
Allô, sama ngalam, comment tu vas?
Allo Modou Kaaf, naka mu? Ça va, ça va, ça va, lu bees? Waaw, man tamit namm naa la, tu me manques grave.
Fii la ëppee, dama laa namm tellement. Yaa ngi ci jàmm rek? Waaw, wuy ma, dama bëggoon benn 50 000.
Waaw, wuyu ma Cheikh, yow tamit barki dem laa jox benn somme bu colossal, nga ñëw di ma laaj xaalis encore. Non, aw ma 50 000 de, aw ma 50 000 de. Man mën naa la jox 25 000, 25 000, c'est bon.
50 000 laa soxla, lan mooy 25 000? 25 000 soxlaawu ma ka. 25 000 dafa mën a dara. 25 000 xanaa bu ma xëyee suba toute la journée mu jeex. 50 000 laa soxla, su ma ko mënee jox nga jox ma, soo ko mënul nga bàyyi ka.
Waaw, taxawal, taxawal, bu yuuxu, bu yuuxu, taxawal nànk. Waaw, d'accord, d'accord, c'est bon, d'accord. Léegi may ma tuuti rek ma génn, après ma envoyé la ko léegi léegi, ah. D'accord, je t'aime, moo tax bëgguma ngay mer.
D'accord. Je t'aime aussi, bisous bisous. Allez, au revoir.
Man yow laa am.
Dangaa bëgg ma baal ma?
Waaw bébé.
Wayal ma.
Way?
Waaw.
Ban way nga bëgg?
Way bu neex rek, bu way bi neexul duma la baal de.
Kon tàccul, tàccul bébé, tàccul.
Muy commencé, ma xool rythme bi ndax ànd na ak ay tàcc, parce que bu neexul aussi duma mën a tàccu.
Waaw, kon kii. Jege ma, jege ma, chéri boy, kaay jege ma. Du yaa ma war a ray may nelaw. Kaay jege ma.
Jubóo nañ, xam nga kon dofoo. Moo tax mënuma la mere.
Maa ngi jégalu vraiment sama réaction sànq. Da fekk temps yi je suis un peu nerveux.
Bébé, tu n'as pas besoin de t'excuser.
Mais sama copain bi dafa ma woo léegi ne fa dafa am jabaram muy accoucher, mi ngi nekk hôpital, ñu war ko defal césarienne. Il a besoin de 100 000 francs. Mu waxoon ma ko léegi nag, ma ne xaaral ma ñëw laaj la ba xam bu dee am nga nga aal ma.
Àddunaa ngi nii de. Gis nga li ma la doon wax léegi, ne la jamono ji ñu toll, boo tanee sa moroomu jullit danga koy dimbali. Firnde baa ngi nii.
Roger, dama feebar, sama dënn yépp day metti. Ngir Yàlla, wool Issa mu yóbbu ma hôpital. Sonn naa trop, ngir Yàlla, dimbale leen ma.
Ah, wuyu ma.
Oui.
Ma yuuxooti nag.
Yàlla tere. Moom lu mag def dégg, bu dekkee bàyyi ko. Namoon naa la bébé.
Maa la raw.
Xaw ma lu ma nelaw. Je t'assure, j'ai eu un sommeil agité.
Chaque fois damay am kersa sa kanam. Léegi da wut jabar, da ngay wuy soxna su baax soo xamante dina la comprendre, dina la déglu te dina la conseiller. Li nga may wax ni même pas une heure de temps gis naa ko.
Mais li ma la doon wax sànq, bàyyi ci xel nag bu baax.
T'inquiète, incha Allah.
D'accord. En fait, t'as besoin de combien?
Juste 100 000 francs. Présentement mi ngi hôpital. Fu mu ne nii xam naa rek sa jabar, xam nga bu ñu koy césarienne da ngay stressé, tout ça quoi.
Ça, c'est sûr.
ndeysaan Boo kiiwee rek incha Allah ma yóbbul ko ko léegi léegi vite fait.
D'accord. Léegi xaaral ma dugg jox la ko, comme urgence la, nga dem gaaw yóbbul ko ko.
D'accord, c'est bon, ma yóbbu ko ko vite fait.
D'accord, waaw. Ok chérie.
Ma ñàkk mel ne yow.
Wala sax.
Eh, tais-toi, bu ma sonal waay.
Roger, wala ngeen rey ma moo gën, ndax maa ngi sonn naa trop.
Eh, tais-toi laa wax. Man amul ay yërmande, ay yërëm ak yooyu noonu. Fii kenn du yërëm kenn. Da ngay tapale.
Roger, tapalewu ma.
Da nga bëgg ñibbi. Woo sa jëkkër mu indi xaalis bi ñu bàyyi la nga dem. Indiwu ko fii ngay deewee. Fii amul ay yërmande ak yooyu noonu.
Ay waay Roger, dimbali ma.
Deewal.
Sama dënn baa ngi metti.
Lu ma noy bu baax. Wal ma Issa mu yóbbu ma hôpital. Yóbbu leen ma hôpital, Roger, dimbale ma ngir Yàlla, yóbbu ma hôpital. May ma ndox ma naan, dama mar. May ma ndox ma naan ngir Yàlla.
Et puis chérie, j'ai compris démb nag, xamoon naa ko sax, mais démb daf ma gëm a am firnde ne je t'aime et je ne peux pas vivre sans toi. Tu es ma vie. Te it xam naa ni yow yaay kii nekk sama soxna. Fala budda nag.
Bu dee ay nax sax neex na.
Déedéet, déedéet. Année bi ma judd kenn du fa naxaate.
Yaay sama xarit nag ngay njooro. Lan ngay naan? Je te sers quelque chose, jinjeer, bisaab, boo bëgg?
Comme d'hab, xam nga sama goût.
Ah waaw, baax na. Xaw ma ñëw.
Papa, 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 papa.
Booy, bu ma laal de. Tëddal nga réglé laa la wax, sa yii génnewu la fi, xaalis moo la fiy génne. Falaa yem, ok? Te sa jooy yi na nga ko fi yemale, dégg nga? Maa ngi dem ci biti, bëgg ma dégg sa baat, dégg nga ma? Eh, yow laay waxal, dégg nga baax li ma la wax.
Roger. Bul dem bàyyi ma, Roger kaay. Roger kaay, bul dem bàyyi ma, Roger, may ma ndox.
Ah waaw, sama doom, tey sa kanam gi ni nga ñëwee neexuma de, wala xew?
Maman, man Kalidou moo may bëgg jaaxal. Loo xalaat def naa ko, def naa lépp.
Ci lan loolu?
Il est toujours réticent, nanguwul dara. Man daal jaaxle naa torop.
Sophie, dafa am tuuti lu ma bëgg nga dugal ko sa bopp. Kalidou góor la te dafa am yu bari yum paase, lu metti nag. Te xam nga déception su ko góor amee, jigéen ji muy dajal moo koy dimbali. Te nag xam nga am na yoo xamante ni man mënuma ko faj, sa yaay mënu ko faj, yow miy jigéen nag yaa ko mën a fajal sa bopp.
Je sais pas, mais parfois damay toog di xalaat lu bari quoi. Tu sais, toute ma vie durant dama ko consacré samay famille, sama yaay surtout, ak samay études. C'est vrai que jot naa dugg ci benn relation nii vite fait, mais.
Ndax man xam naa sama doom tey déggal na ma, te man yaayam lu mu bëgg bëgg na ko. Te man miy xool Kalidou bis bu nekk, dëkk ak moom, nekk ak moom, xam naa ni bañu la. Man bëgguma mukk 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 sa bopp di tëju ci lenn. Lekkal, naanal, te xam ne sama kër gii kenn du fi daagu ku dul yow. Maa la bëggal sama bopp, te moom it bañu la. Dafa ragal rek, te ragal gi mu ragal yow yaa ko mën a dindi. Xam nga nag fi may waxe, jigéen nga, man jigéen laa, ku ne xam nga ne ngay def ba téye sa waay.
Tu sais, depuis le premier jour mi la gisee, dama am ay sentiments ci yow. Waaw. Je sais pas nag, tayuma ko, xawma amour la, amitié wala attirance, mais en tout cas depuis loolu may travail.
Nafi, pour dire vrai, je ressens la même chose. Oui. Nafi, bi ma la gisee ba léegi, tu occupes mes pensées.
Kalidou, man ay affaire relation sax dama ko jëloon ma teg ko ne parce que tellement xale yu góor yi dañuy dem ba ci biir ñu bëgg la def mouchoir jàppee la fowukaay, te man vraiment bëggatuma ku ma manquer respect parce que da ngay dugg dem ba ci biir am ay déception, xam nga pour comprendre daal moo tax j'ai tellement souffert, Kalidou.
Mais moi xam nga ni man su ma toogee Sénégal jusqu'à présent bëgg gi ma bëgg Kalidou moo ma fi bàyyi. Maman, Kalidou dafa sore ci man et pourtant def naa lépp, war naa ko lu ne, mais gisul loolu. Mais puisque wax nga lii, ah dalal nga sama xel. Yow heure boo ñëwee, heure bu ma ñëwee ci yow rek sama xel day gën a dal.
Kay mu wax la, man jigéen laa te jigéen laay waxal. Am na noo xamante ni man duma la ko jàngal, sa yaay du la ko jàngal, say feem génne ko ba mu mat. Ban jigéen ay rëbb góor nag ah te du ko jàpp.
Boo nekkee di xalaat li jot a passé da ngay ragal, mais man je te dis une chose, sama yaay moo ma yar te mbëggeel bi ma bëgg sama yaay xalaatuma def jigéen lu ko metti. Te gis nga jigéen boo ko mënul sagal, suturaal ko, bëgg ko, yëkkati ko, aj ko ba ci kaw, waroo kaa teg lu ko metti. Am na ay góor yoo xam ne nag xamuñu gëdd jigéen, waaye man de sañ naa wax ni Yàlla boolewuma ci ñun. Nafi, tu me plais énormément.
Maman, xam nga man fi ma Kalidou toll moo sore. Kalidou dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Xaaruma dara ci moom, man maa ko bëggal sama bopp. Donc li nga wax t'inquiète, dinaa ko def ba mu neex.
Sama xel dal na.
Man maa ngi ñëw dem.
Ah dangay xanaa dangay jaar bureau?
Waa damay liggéey.
Waa d'accord, amul benn problème.
Dinaa la woo.
Kon dinaa la déglu, amul benn problème. Waaye naka dalal sa xel bi de.
Amul problème.
Yaay sama doomu xol.
Jamila.
Yaay booy.
Yaa ngi passé.
Waa gis nga de, toog defuma dara rek ma ne xaaral mu jël quelques yére rek tàllal leen.
Waaw lii de baax na. Waaw ma ni soxna déggagu leen ci moom dara ba tey.
Yaay bëgg ngaa dégg dëgg.
Waaw.
Ay nouvelle soxna moom maa ci yow ñoo ci bokk yam. Yaay loo ci xamul xamuma ko ci. Soxna daal yaay ba léegi kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul fu mu nekk.
Ah man de Mamadou yërëm naa ko, mérité wul lii. Waaw sama xel mu gàtt jox na ma waaw moom mënul porter plainte.
Gis nga affaire porter plainte boobu ngay wax, sama xel dem na ci. Mais yaay Mamadou intellectuel la, xam na bu baax jabaram disparaître deful benn démarche judiciaire. Yaay nga xam ne nag yaay yaa quelque chose.
Waa Jaxate, tey sama kanam gi joxu la dara. Tey gisoo ni ma bellee am bon mine nii ci suba tees bi.
Sa kanam. Ay yaa ngi belli de comme dab.
Deviner lu waral lool.
Ii jënk ay devine yooyu moom bokkul sama kaa. Xam nga ma dama bëgg kaa ba abonné groupe Top K 21.
Kaa ko rek.
Numéro Jamila bi ma doon laaj nga ne ala tëcc bañ ni doo ma ko jox, moom laa téye fii tey sama loxo bii.
Ay nee na looy doyee numéro Jamila? Yow nee na réglé woo de.
Waaye yaay, yaay lii yëpp loo koy doyee?
Bu ma dee la.
Yow yaay, yow xaalis boo am jëndee ko cheveux.
Bañ àbb rek, lépp bañ àbb. Du yaa ma koy jox ma koy jënd. Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek yaay.
Te dangaa teel a wàcc. Ii waaye looy rey léegi?
Yaay, yaa ngi fàttaliku xale bi ma la daan wax?
Kan?
Ay yaay, xale bi ma la doon wax récemment fan yii rek.
Waaw.
Yaay, fu mu ne nii leer na ma naññ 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 ne midi.
Taxaw, loolu kaa la. Danga ko bëgg nii?
Yaay, xam nga li waykat bi naan lonkooti naa. Yaay, fu mu ne nii lonkooti naa te sa doom nobati na yaay booy.
Yow dara ump la sama digganteeg soxna. Gis nga yëm ma daan def, waaye yooyu yëpp sax c'est du passé. Man yooyu ma daan def yëpp baal naa ko. Lenn rek kay laay ñaan Yàlla mu feeñ ak jàmm ñëw dellu si waat yaay si njabootam gi.
Def nga lu rafet, jullit noonu lay def. Jullit day jéggale di baale, bañ fayonte. Jullit moomul fayonte, doo jéggale Yàlla jéggal la. Wante wax dëgg Yàlla, man yërëm naa Mamadou. Soxna nag Yàlla mi mën feeñal, yal nañu ko feeñalal ci kaw suuf.
Amiin.
Ah, Yàlla baax na.
Ah, moo tax maa ngi koy jàppale tamit lu ma mën de, lu ma mën rek maa ngi ko koy jàppale. Yow daal boo jullee yaa ñaanal Yàlla rek jabaram ji dellu si waat ci moom moo gën.
Waaw, loo ko dimbalee Yàlla moo lay fay. Jërëjëf, kontaan na. Yal nañu Yàlla boole jàppale.
Amiin waay, amiin yaay, amiin yaay booy.
Àddina.
Yaay, su ma koy xool day mel ni yaay sama xol bi day sedd guy. Yaay, xale bi baax na. Yaay, xale bi teey na. Yaay, yaru na ba pare am diine. Te li ma gën a neex ci moom waxoon naa la ko. Yaay, xale bi bu sañsee rek yaay ma daanu.
Déet, taxawal, teeyal teeyal. Bi ngay bëgg Nabu ni nga ma ko waxe woon. Xale bi fu mu dëkk, Kalidou?
Yaay, gis nga kii ni ma ko bëggee weesu na ni ma bëggee woon Nabou. Bon, c'est vrai que ni dëkkul ak ay parents.
Fu mu dëkk?
Benn xaritam la dëkkal.
Xaritam? Xale bu jigéen bu dëkk ak xaritam? Déedéet. Newuloo ma ay waajuram la dëkkal, newuloo ma fii la dëkk, du dul ay xaritam. Teeyal teeyal de.
Wuy ma yaay booy, gis nga li nga ciy xalaat yëpp amul. Gis nga Nafi am na yar, am na diine, te it am na teggin. Gis nga li ci xale yu jigéen ñi nekkee yu ñàkk fayda yooyu noonu, moom bokk ci. Lenn rek laa bëgg mooy nga jox ma sa feu vert, ma jàpp ci loxoom andi ko ba fii présenté la ko.
Ah déet, taxawal.
Fii laa toog de, juguma de. Numéro bi fii la ma fekk tegu sama loxo bi. Te mën naa la wax ne la de numéro Jamila bu ma si paree ci mim réew, dëkk bi dina mel ne talaata ngeer.
Yow nee na li mbaa sa jàmm la.
Kon comprendre loo de. Umar day jaay bandi. Numéro jabaram a ngi nii sama loxo bi. Claquement de doigt laa def mu fekk sama fi ma toog nii.
Kaa bi de du loolu. Fay location bi, paa bi jóge na fi léegi di laaj xaalis bi.
Dangay leerlu wala fay location.
Waaw.
Maa lay fayal location, yore la un mois ndékki añ reer. Xanaa fii wàcc na.
Waaw, ba tey comme yow dangaa daa set, man fexeel ba sa xaalis bi ma ñor a tegu fi sama loxo.
Lee soo bëggee ma doon la fii Umar a fi ne de. Nii rek balaa nga yeggale xaa loxo si poos, man lii laa bëgg.
Li ma lay bañal mooy nga indil ma nit koo xamante ni day xool sa waaso.
Wala la la daloon ci Nabu dal la dem ba ci ndox ci baat, ñu naan la fii la xar yi jaar ak fee la bëy yi jaar. Loolu laa lay bañal de. Dama bëgg na nga jàpp ko ci loxo, indi ko ba fii ma gis ko xam ko. Loolu daal moo may doy, leneen nag doyuma.
Lii rek laa doon xaar ci yow.
Ok baay.
Fu mu ne nii xoolal yaay, na sa xel dal. Du da nga bëggoon ma génn dem bëggante ci.
Bu baax sax.
Yaay, fu mu ne nii sama xol bi jël naa ko jox ko Nafi.
Ba mu amatuma ci place.
Yow yaay aaw, loolu wax naa la ko waxati la.
Baax na.
Wuy ma te bu ñëwee xoolal sa ginnaaw lay topp mu gën laa coaché.
daal fi ne
Man xale laa, melu ma ne yow rek nekk si kër gi ni mu ragal bay bëgg a dee. Danga maa bañoon a jox sa morom ñoo jox nu ma jàmm ni ñooy kese nag. Dëgg neexul lu yaas ngay wax ma jóg léegi jëli ko jox la ka nga jox paa bi, comme que yow paa bi moom yow yaay laaminam, heure bu ñëwee si yow lay waxee soxlaam. Xola maa ngi dem ñëw jox la lu yaas. Yore la si nag ndékki añ reer un mois. Xanaa damay chéri Umar fii wàcc booy nekk ci jàmm.
Man est-ce que duma leen bàyyi kër gi sa dellu Dubaay?
Ah.
Tëddi foofu bàyyi leen kër gi ngeen def lu leen neex.
Boo ko defee mu gënal ma de. Leer laa la wax.
Mag may dàq nag.
Yeah. Ah. Ooh, oh, oh, oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga dëddu àdduna ndax nakar sa xol.